Pour ñoom balaa ñoo am bonheur, xanaa xamoo leen saagakat yi nekkoon Facebook ñoom ñoo yàq TikTok bi. Barki Seydina Mohamed. Mais TikTok bi nii ñun biñ fi nekk nii daa neexoon de, mais saagakat yi jóge woon TikTok bi ñoom ñoo xam genre guerre yu salte yooyu, ay dem sulli néew, ay indi sa yaay, ay dem comprendre nga, ay taf sa yaay fii, ay damay taf sa ndey, ay damay taf sa baay. Àdduna lu waay def boppam, néew kenn du xeex ak moom. Fii ku taf néewu jàmbur di nga tëdd ba guddi nga gis ay néew di la mbugalal seen bopp, te yow sax doo xam lan la. Loolu nag kuñ ko wax dangay ree parce que da du nekk ci saasi. Mais dem yaayu jàmbur buy doxi soxlaam ñu caméra ko, loolu noonu ban sens la am? Loolu noonu ban sens la am? Yow koo xam ne bu fekkoon da doon def dara léegi kay tuub na. Fii ñëpp a am passé bu sombre, comprendre nga? Ñi ko bëgg bëgg nañ ko ba pare, mënoo leen a fexe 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 ba mu denc xolu nit ñi, mënoo leen a fexe fexe ba nit ñi découragé ci moom. Ñun de lim ñu wan ñun loolu lañ jàpp te loolu lañ koy xoolee ba keroog ñuy gis leneen. Dara mënta tax soppi ñu dévier ci moom, surtout man mi nga xam ne damaa dëgër gat, maa gën a dëgër bopp ci lu Yàlla bind. Man ci ay waxi dégg naa ak nangam sàngam du tax ma bàyyi nit. Man li may bàyyee nit moom moo ma koy wanal boppam wala mu def ma ko. Man nekkatuma foofu. Man yoruma mentalité sénégalais, man mentalité continent laa yor, continental. Waaw, man yoruma esprit yooyu nga xam ne yu ay piccolet yu ndaw yooyu, ay diw dégg naa li moytul. Lan laay moytu? Te yéen ñooñ naan ma ay rox moytul ak ay sauvé naaw ak sauvé woo leen kenn, parce que man magum jëmm laa. Je suis majeur et vacciné. Man maay sama cëggal guy, maa moom sama bopp, lu man neex laay def. Kon ku yor sa conseil denc ko ci sa sarab ndey nga téye ko, soxlaw ma conseil yu kenn. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Magum jëmm laa, je suis majeur et vacciné. Kenn duma puusloo, kenn duma randatuloo. Waaw kay mon frère, tey laa la gën a téye, tey laa la gën a mën a jàpp. Dara ça bouge même pas. Xanaa yow nga dindi ko, mais li ma sekkoon ak yow ba tey loolu laa sekk ak yow. Fu ma la fekk respect bi ba tey, tey laa ko gën a yokk. Comprendre nga? Waxtaan bi kaf geeg ree gi tey laa ko gën a yokk. Man gor laa te su ma jàppee jàpp naa. Waaw, ñi nag ay kaña yoo xam ne la chaque weer ak ku ñuy singali. Waaw, fii nag su ma doon yow conseil bi ma lay jox, jox naa la ko ci suuf. Bu fi génn di laay fal te xolal jarta sax, ñii jaruñoo toog sax di laay fal, barki Seydina Muhammad. Comprendre nga? Bul amoo lenn looy teg ci loxo kenn, parce que fii ku nekk yaa ngi def lu gën a yées te bëggoo kenn xam ko. Fii tey am na ñoo xam ne ñu ngi dund loo xamante ne tey bëgguñu kenn xam ko. Kon fii tooguñu palaasu Yàlla bay juger qui que ce soit. Comprendre nga? Loolu yéen bu ngeen ko dundee ak moom ngeen régler seen problème ak moom, mais ñun dund ko ñun ak ñun. Waaw, ñun waa TikTok dund ko ñun ak ñun. Yéen la ko dundal, ci suuf la ko dundee ak yéen. Vie loolu noonu privé la, dem leen ci suuf ngeen lijjanti seen problème. Mais ñun TikTok bi fii lim ñu wan loolu la ñuy jàpp ba keroog mu ñuy wan comme yéen li mu dund ak yéen. Waaw, kon nag seen wax yépp perte de temps la, perte de temps la. Fekk yaayu jàmbur di dem nga caméra ko, mu ngi dem di doxantu ji, mu ngi dem di kii. Fii ñëpp am passé bu sombre, fii ñëpp am passé bu sombre. Am na ñoo xamante ne ay violeur lañ woon di. Waaw, bu fekkee kay nit ku dem kay ba violé kookoo mën a toog di wax kay te teewul kay ñu ngi la ko nëbbal ne pat. Fii ku nekk am nga loo def loo xamante ne lu ne weng. Tey jii buñ la ko génne laatoon nga tudd Yàlla. Waaw, mu ngi noonu. Buñ demee kay ba violeur yi tubaari kàlla ak ubbi yeeg ak ubbi let yeeg lele janju yi mën a toog di joxe conseil. Kon kaa bi lan la? Fii kenn mënta xas kenn, fii ñëppay benn lañ, tout est pareil. Waaw, da ngay gis rek koo xam ne day am fit rek toog di pokoleeru tàpp ay kooyam wala mu tàpp ay coqam. Waaw, man moom yooyu man lijjantiwu ma yooyu. Fat Saw maa ngi lay nuyu. Man géré wu ma yooyu parce que man yooyu dépassé naa ko ay 10 ans ci ginnaaw. Moytul kii yoo man sama cëggal guy laa yow. Man ay moytu yooyu parce que je ne suis pas naïf. Kenn duma moytuloo nit. Li may bàyyee nit ki moom moo ma koy wanal boppam, moom moo ma koy defal boppam. Kon seen yii nii amul benn sens. Waa kay, Ami Mbàkke Caam moom ci man moom la concentré wu. Moom ñeneen ñi sax bu ñuy wax mu naan waaw ci ki mu nekkal. Waaw, yow moom amatuma dara lu may wax yow, parce que dama laa fekk ba sa dëkk génnoo. Yow sa dossier close naa ko, tege naa la ko nële. Looloo dagg sa xol bi ba jeex. Moo tax bu nit ñi di waxi góor sax moom fu mu jaar raatale ma. Jamono ji maa nekk problème am, mu ngi wër laay fi di wax rek. Man sa dossier classé, di nga wër dagg ba dee, forox sër, di nga wër ba dee. Pare man nawloo ma la ba ma demee Paris bañ jàppal ma la ba bàyyi laa xam ne kii dootuma. Ba tey yow yaay wër laay fi di éclairer, di wax na na nii na na na. Loolu yow la engagé. Yow bu nit ñi di wax leneen sax mu naan waaw waaw moo kooku moom, man maay problème am, parce que dama téegal ndeyam ba gat gi di siit, fekk ko dëkkam ne ko génnal ma noq la, génnul. Ma daa di ñëw enjoy dem ci champ yi kii ko pare ñëwaat toogaat sama kër. Waaw, kon nag doo bàyyi ba xaj dem nga topp ca buum ngay wataat weew weew weew. Fi mu toll yow yaa wër di mbow. Man dootuma waxateeg yow si àdduna. Sa dossier classé naa ko nële. Barki Seydina Muhammad, bu ma nar a waxateeg yi say wax toog nii jël sama temps, yàlla na ma Yàlla soppi kaña ñu may dàqa jeeg mbolde de xaax tëf. Koo xam ne paas bu ko indi sax amu ko, naan xaaral borom taxi bi, ya xaaral sama chauffeur taxi bi. Da nga doon jël Bolt kay wala Idji Paris kay, ku ne xam na ne application Idji Bolt 3 minutes mu taxaw sa buntu kër. Oh yee kaay wàcc ci suuf, yéegaat xëbal def say ba mu neex la, nga ñëw toog fii dañoo amerde. Boo doon wax ci man ba suba duma la faale. Waaw, léegi nag sama frère, dossier classé, forox sër, dossier classé, merci, doy na sëkk. Boobu ba tey yaay nekk si live fi di justifié wu say wax. Duma ko waxati fenn ci àdduna, te ku ma laaj ci say wax ma bloqué ko. Live bu ma dugg bu ñu fay wax say wax ma romb avancé. Pour yow nii wax ji yow rek yow yaa koy amee. Benn nit rek moom mooy wax. Xam naa boo toogee amoo ku la tontu, bu yàggee di nga noppi, mais man moom dootuma la tontooti. Waaw, kon nag mon frère, ma di la wax ne la du courage, comprendre nga, amoo looy leeralal kenn. Waaw, ñi la gëm dañ lay gëm ba tey, ñi dem ñooñu dafa fekk dañ laa gëmul woon. Waa kay mbarakata, merci beaucoup. Ma di la wax ne la fii du courage, fii ku nekkul si bu gudd bi yaa ngi si bu gàtt bi. Sénégal kenn mënta xas kenn, dangay gis ku toog ci ay ayibam di wax ay ayibu keneen. Yow nag xale bu jigéen bi, yow mi duggoon foofu di wax Oumy Wage, Oumy Wage Paris, xàmme naa la de, xàmme naa sa voix bu baax. Oumy Wage, am na yoo xam ne rafetul, àdduna amut solo. Koo xamante ne yéen yéen a toogandoo woon, ngeen nekk mu neex, comprendre nga, yii nii waroo ci woon a bokk sax, parce que àdduna amut solo. Ah, yooyu noonu lan moo ko fi jar? Dangaa foog ne boo nekkee ci téléphone bi kenn du xàmmee sa voix. Xàmme nañ la de Oumy Wage, yaa ma mentionné, moo tax ma mentionné la. Maa ngi dégg nga ne Roxu, moo tax ma mentionné ki doon wax noonu, gel bi doon wax Oumy Wage la tudd, Paris la nekk. Waaw, mais loolu yéen yéen a ko dund ak moom, ñun dunduñu ko ak moom. Comprendre nga, loolu yéen la, te bi mu koy dund ak yéen ñëwul ci TikTok bi dund ko ak yéen. Kon ñun suñu yoon nekku ci. Waaw, ñun lii nii mu ñu won nii ñun ci TikTok bii ak conseil yam ñuy jox, ñun loolu lañ gëm te loolu lañ tëye ci moom ba keroog ñuy gis leneen. Waaw, yooyu nag bu ngeen ko dundee ay dugg na fii, mbang bi yéeg na, wàcc na, dugg na, génn na, loolu yéen la rek, du dëgg. Waaw, ku ci nekk nag amaale ci sa règlement de compte, yéen a ngi ciy laxasuwaale, mais bàyyi leen fi yaayu jàmbur yi, parce que dem di caméra yaayu jàmbur kuy doxi soxlaam, loolu amul benn sens. Il faut ngeen xam ne am na mag ñoo xam ne fii nekkul ne question que nit day abandonné yaayam, parce que tey jii papa Youssou Ndour a ngi nii, da doon xëy doon dem place am di jaayi. Ci live bi nii am na fi ñoo xamante ne tey seen yaay namuñu dara, mën nañoo jox seen parents yi lépp luñ mënti am, mais mère yi ñoo am amour boobu, maanaam bu ñu amee seen dara. Man mii ñëw naa Europe lu yàgg, wàccel sama yaay dépense ak yépp, te sama yaay heure bu xëyee dem jaay, parce que dafa demoon ba mënta toog, heure bu xëyee dem jaay. Bu leen foog ne nit day dem rek sa doom dafa nekk wa mère yi ñoom ñooy bëgg di yëngatu ci dara. Mais léegi loolu noonu lan la, ay nit a ngi fii Europe, chaque fin du mois ñu yónnee seen yaay lool ak lool, te ñu yónnee seen yaay lool ak lool, te teewul seen yaay taa jëm toogoon di jaay ndugg ba tey day toog di jaay. Ah, loolu du dara. Mère yi dañoo am seen xobi, nekkul ne tey diw day jaay rek doomam yoru ko, loolu noonu du dara. Man ñëw naa Europe toog lu yàgg, sama yaay di continuer di jaay.
Heure bu xëyee dem, heure bu xëyee dem di ma ko nëbb. Te booba dawul dépense, dawul courant, dawul ndox, dawul dara. Waa kay, il faut ngeen xam nit ñi, papa Youssou Ndour a ngi nele, doomam nekk multimilliardaire, te heure bu xëyee dem village des artisanats, ubbi palaasam bee dem toog jaay ay aaram. Waa fii ñi bàyyi seen ndey yi ñu sonn, ñu abal leen néeg, ñoom ñoo ci pëtaxlu di wax. Xanaa xamoo leen kaa bi c'est mélangé mélangé de. Am na ku ci pëtaxlu di wax, kooku ndeyam dañ koo abal néeg jàmmalaay. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi. Gis naa ku ci ko koo xam ne ku jigéen la, mu ngi ciy pëtaxluwaale di wax, te moom pourtant amul sax lu mu fayee la yaayam location. Yaayam dañ koo abal néeg jàmmalaay, mère ba fa la dëkk, néeg boo xam ne mel ni ratatouille, te mu ngi ciy pëtaxluwaale de. Barki salaatul faatiha, mu ngi ciy pëtaxluwaale. Waaw, te pourtant yaayam dañ koo abal néeg jàmmalaay. Kon nag loolooy Sénégal, dangay toog ci say ayib ngay wax doxatu jàmbur. Réew mi fii ku la njëkk a yeewu ne la sàngal say taat. Looloo am ci réew mi. Ay xasita fi nekk di xaste, dangay gis koo xam ne moo la ëpp problème toog di wax. Comprendre nga? Gaynde yi nag xam naa ne moom touché na leen moom. Waa gaynde yi xaalis a koy jënd. Waaw, parce que ñoom ci gaynde yi rek la ñu insister. Waaw, nañ ko insister. Nga mais yéen seen problème lan la? Àdduna du xaalis rek. Nit ki mayu leen gaynde rek tax ngeen ci profité waale lu nekk ngeen ci wax. Ku ci nekk rek sa règlement de compte ngay lijjanti ak moom. Ku ci nekk. Mais ci yéen ñooñu ñëpp di ci wax, am na ci ku jigéen koo xam ne yaayam dañ koo abal néeg. Waa kay, kon may leen ndayu nit ñi jàmm ak ay yaayam, sama yaayam lii ak yaayam day kii ak man. Am na ku ma ñëw xas fii naan yaayam ay njara lay jaay, ay kii nii lay jaay. Loolu noonu day dara. Man mii même su ma doon am lu dul loolu, même sama yaay bu doon jaay ndugg da koy continuer. Lan la? Am na mère yoo xam ne li ñuy jaay bëgguñu ci dara, dañ koy jaay sax buñ paree bénéfice bi dañ koy jël di ko mayewaat wala ñu koy jox seen sët yi wala dara. Loolu noonu yàgg na Sénégal. Ah, mais koo ci gis rek dem kër yaayu jàmbur filmer wala dem kër jàmbur filmer, dinaa dem sa kër ndey, te yéen seen kër ndey yi du ngeen ko filmer. Pourtant seen ndey yi dañ leen a abal néeg, te fu ñu leen nee alak nekk ngeen yónnee nit ñi, ngeen yónnee nit ñi ay demal ma kër ñoom diw. Te pourtant yéen lan moo tax? Pourtant nag ni ngeen di yónnee noonu, ñun tam dinañ yónnee seen kër yaay yi ñu xool. La plupart ñi yónni waatee noonu, bis boo demoon ba tiim fa seen ndey yi di yeewoo da ngay tudd Yàlla. Man maa la wax lii, xam naa ne moom am ngeen jot, parce que nit ku dem bay yónnee ci jaayu jàmbur ak nangam sàngam. Man fii laa gis keroog am ku naan waaw rakkam nañu taf, rakkam nañu taf. Man dama faale sarab ndayu loolu. Man sama rakk bu ngeen ko tafee taf ko jonga ma. Man bu ngeen tafee sama rakk tam tubaarikàlla gëñ sëri faal taalibi sëñ Modou Kara, kooku julli jàpp du laal mees, ay njañ la def muuru, du jëw, du dox, du dem fenn. Suñu kër man rek man maa fa mel nii. Ñun suñu waa kër àjjuma sax dañuy dem julli ji àjjuma. Àjjuma dañuy dem julli ji àjjuma. Sama mag bu góor bi ibaadu la, 5 heures du matin da ko doon fekk ci biti muy julli. Man maay suñu saraxu kër. Sama yaay benn doom kese la am bu mel nii. Ñooñu amuñu TikTok, lijjantiwuñu sax ndayu loolu. Waaw kay, ay di menacer dinaa taf. Man xoolal, taf leen ba taf sama copparet. Je m'en bats les couilles, je m'en moque. Lijjantiwu ma ndayu loolu, faalewu ma man ku ma taf, ku taf ak sa famille. Mais léegi taf lan la? Taf nit photom léegi loolu noonu day dara. Une, deux, trois, dinaa jëli sa ndey yi, dinaa jëli sa baay, di menacer nit ñi. Ah, ñoo xamante ne amoo leen dara loo leen di def. Menace na wax rek, wax ju bari rek. Dem leen ngeen wuti liggéey, le temps passe vite. Dem leen ngeen wuti liggéey, Amazon sax baax na. Waaw, fobeere tam baax na, dem ci banque yi fobeere fomp nii. Même sax am na firma yoo xam ne ay firma nettoyage la, ñun am nañ ko fii Allemagne. Ay firma dangay dem ngay fomp ay verre nii. Waaw, des fois nga gis naar yi ci liggéey yu góor njaxlaf ba bëgg a dee, dangay dem fomp verre, di nga am une heure de temps 14 euros wala 15 euros. Le temps passe vite, wuti leen liggéey ngeen fay seen retraité. Waaw, parce que fii nit booy wax ñu déglu la, day fekk nga nekk responsable. Waaye ñenn ñi ay ancien violeur yu toog, ay ancien caga, ah, ay ancien gajangeer ak ki réew, ñooñu kan lañ mën a conseiller? Ñooñu mënuñoo conseiller kenn di, ndax fii ku ci nekk am nga sa passé bu sombre. Fii ku nekk am nga sa passé bu sombre boo xam ne buñ la ko génneeloon nga tudd Yàlla.
Kay kon nag may leen nit ñi jàmm. Waaw, may leen ñu jàmm, nit ñi ambiance mbeeraay, ku nekk nekk ci sa bopp. Waaw, te yéen ñooñu di ma woo di ma jox conseil, ku ma ci woowati dinaa dëgg sa ndey. Bu ma kenn jox benn conseil, ku yor sa conseil téye ko ci sa tuun, parce que dofuma jinne jàpp ma. Ay diw ak te seen live yooyu ngeen may mentionné, bu leen ma ci mentionné ti ñàkk ngeen jom torop. Bu leen nit bàyyee da ngeen koy bàyyi. Seen live fu deux bal yooyu ngeen ma ciy mentionné, xam naa man de saf naa ci yéen sàpp. Ku leen bàyyi du ngeen ko bàyyi, mais bu ngeen live fee sax te tuddoo leen ma ci sax, mentionné ma sax du am sax. Man blessé de guerre laa, man mentalité continentale laa yor. Yéen seen mentalité yooyu nga xam ne Fatick la yem, Diourbel, Louga, ci 14 régions du Sénégal yi, man romb naa level boobu di dem. Duma yéen. Waaw, li nekk ci sama bopp nekkul ci seen bopp. Ni may mbalaxe du ngeen ko mbalaxe, ni may xalaate du ngeen ko xalaate. Bu leen ma mentionné ci seen live deux bal yooyu, ñàkk ngeen jom. Nit bu leen bàyyee da ngeen koy bàyyi. Dama leen a bax. Waaw kay, dama leen a bax. Bu ma ci kenn jox benn sec conseil, parce que yéen waroo leen a jox conseil kenn, ndax yéen ñooñ kenn ku ci nekk yaa ngi toog ci sa passé bu sombre, toog ci noonu. Kon nag bu ma ci kenn jox benn conseil, bu leen ma ci mentionné ti. Léegi level bi dafa yéeg. Waaw, bu leen ma ci mentionné ti ci seen rakaay googu, les trucs de sale Facebook là, non, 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 ne prononcez mon nom plus. Ah non, non, man génn naa foofu. Ñoom ñëpp laa jël takk leen ci mbuus, tege leen nële. Dootuma leen tudd ci samay mbir, dootuma leen mentionné ti, dam à vie takk. Barki Seydina Muhammad, décision boobu laa jël leen takk leen, jël leen takk leen, dugal leen ci mbuus bu 100 francs, takk leen sànne leen nële. Bu ñu ma doon tudd ba suba duma leen faale, duma leen wax, duma leen mentionné, duma leen tudd, duma leen taas. Focus ci samay yëf. Décision boobu. Kon nag nit bu leen bawee da ngeen koy bax, bu leen ma mentionné ci, dama leen a bax. Barki Seydina Muhammad, ma leen a ba de. Bu dul seen dagg-dagg yi tooguma ci seetaan kenn, parce que sama décision boobu laa jël. Nit nag bu la bawee danga koy bax, nit bu la tuddul bu ko tudd, parce que tooñ baaxul. Waa, vu et ignoré laa def. Waa, temps yi nag seen Bercy boobu ngeen di tëgg, man bu leen ci cité, bu leen ma ci cité, génn leen ma ci ba xaj, parce que li ngeen di wax dégluwu ma ko, intéressé wu ma loolu, man sama yoon nekku ci. Non, man ñibbisi naa yow, luy loolu damay liggéey suba, lan laay def Paris? Man dama am liggéey yow, liggéey jàmbur laa yor, sama doom yi dañuy jàngi. Man damaa nekk ci ay dëkk di wër di taxawaal mel ni xar mu amul buum. Man kay farataama yóbbu woon, te ki ma yóbbu ñëwut kay, lan laay def? Duma ñibbisi. May ñibbisi, ñibbisi naa, egsi naa ci jàmm. Waaw, non, non, jamais. Parce que des fois dangay toog, nit ki doo xam sa bopp, mais des fois yow yaay toog yedd sa bopp sax, xool nga xool sa bopp, xool sa mode de vie, taxaw ci seetu xool nga ni waa man lu tax may tontu genre yi, lu tax may wax ak genre yi. Wax tamit nag, wax dëgg Yàlla nag, doo nekk ci kaw nag di xëccoo, yaa ma gën a xam daal. Vraiment man maa xamul woon rek nag sama valeur di wàcc, mais jamono ji beneen rox ngeen di gis la nekkate nekkate man maa daanu ci kii bi. Am na ñoo xam ne wax ak ñoom sax dangay ñàkk sa dignité. Billaahi, jaruñoo waxal, jaruñoo waxal. Sage taq ci mbuus rek ca mbalit ma. Waaw, mu ngi noonu. Kon nag loolu benn passage la woon. Sang bi, ma di la wax ne la sang bi, ah, su ma doon yow, waa wax naa la ko ci suuf sax, mais mën naa la ko wax fii. Su ma doon yow dangay arrêté di live di jéem a justifié wu, parce que gis nga yooyu boo ko def dangay gën a ridiculiser wu. Te gis nga ñii li ñu xam yow xamoo ko. Yaa ngi dégg, ñii boo leen di live fal dangay sulli seen xuuru papa yeeg yépp ngay boole di mixé, dagg nday, sapp nday, di jël lelli ga rasoir. Ñoom yooyu lañu xam te yow xamoo loolu. Booy live nii bu yàggee do gis nga, xolal jëlal ma ñii nga tegal leen nële te nga compte. Ñii boo leen di live fal da ngay pokoleeru, da ngay teg sa mixeur de, da Ngay teg sa mixeur, ñoom yooyu lañu xam. Sulli. Dugal ci mixeur bi wor dëgg. Ñoom yooyu nga leen di wax, yooyu yooyee tax ñu bàyyi la. Te yow sa level du foofu. Kon classé leen nga tege leen nële te nga continuer. Waaw, boo vulgaireul dëgg yoroo ca ñii boo leen di laay fal da ngay teg mixeur. Xamoo gem boobu. Classel ma ñii te nga dellu ca sa ca nga dellu ca sa yëf, wala nga jël sa pause toog noppaliku ba wax ji fay, booy ñëw nga ñëwaat. Mais bu yàggee ñii dañ lay manqué, dañ lay ridiculiser loo, parce que sa game da nga sedd trop ak ñoom, nga sedd. Aha, ñi game biñ xam yow kompo, man maa xam loolu. Mu ngi noonu, posal, posal lekk ngir Yàlla. Waaw, posal nga nekk ci say soxla te nga ignorer leen, wala sinon mooy loolu. Waaw, ñii boo bëggee ñu bàyyi la sa mixeur ngay teg lañ xam. Jël seen yaay dugal ci biir ak seen papa di wal, commencé di dagg fu mu gën a ñaawe ngay dagg di wat di dagg di wàcc di teg. Yooyu rek, yooyu moom boo leen ci ñamalee benn ñaar dañ lay bàyyi normal nga nekk ci jàmm. Moo tax sang bi mënul xuloo, barki Yàlla mënul xuloo. Da nga fiy laay fati ñu dagg ko commencé di la moquer naan la lii naan la laa. Waaw, parce que mënul xuloo, looloo tax ñii il faut nga nekk xulookat. Waaw, comme man moom damaa jël sama décision, jël leen dugal leen ci mbuus tege leen nële. Ah, parce que booy wax ci ñoom nii après da nga leen di may visibilité. Te fi mu toll nii wax dëgg Yàlla yonent bi man maa mag loolu. Ak kay ca mbalit ma rek sànni ca poubelle ba jàpp sa ñaambur. Booy tëdd di nelaw ñoom ñuy toog di yuuxu di wax rek. Waaw, ba pare nag dañuy perturber nit ñi, da ngay bëgg a nelaw doo mën a nelaw. Kenn mënatu fee am ndayu nelaw yegg. Léegi nag buñ jógee ci loolu ñëw.